Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Kon ñu wéy ak yéen ci firi xutbay Seydina Imaamilaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, yi nga xam ni fa tabarakallahu dinañ leen ko amal ci guddi ci àllarba gune ci 20h30 fii ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3, te ki ciy ànd ak yéen di seen mbokk Ababacar Laye Bass, ñu bari gën koo xamee ci Mbay Baas. Kon fa tabarakallahu ba tey ñi ngi woon ci xutba benneelu Seydina Limaamu. Kon sang bu tedd ba mi ngi ñuy digal, di ñu fàttali, di ñu jàngal li nga xam ni moo ñuy mucculoo àdduna, mucculoo ñu àllaaxira. Kon Yàlla na nu ko Yàlla fayal, te it Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla na nu Yàlla yombalal ay digleem ba ñu jëfe ko. Ya nga xam ni it tere na ko moom sang bu tedd ba Seydina Imaamillaahi il Mahdi, te mu wax ni lépp lu ma leen digal maa ngi ko jëlee ci sunu Boroom, digaluma leen lu dul la leen Yàlla digal ak yonentaam. Kon lépp lu mu ñu tere, Yàlla tere na ko, yonentaam tere na ko. Kon it Yàlla na nu Yàlla xiirtal ba fa tabarakallahu may ñu kàttan gu nu bàyyee ay tereem. Mu ne wa kazalika, niki noonu, kullu ma malaktumuuhu, lépp loo xam ni nekk na ci seen moomeel, minal anami, ci ay gàtt, wal baqare, ak i nag, wal farasi, ak i fas, wal ibili, ak i gëléem, wa diiki, ak i ganaar, wa xayriha, ak yeneen yu dul yooyu. Mu ne bal li fi nekk, kullu shay'in, bépp mbir, fii nekk na ci moom xaqun, aq yowmal xiyaamati. Kon ñu gis ne moom sang bu tedd boobu Seydina Limaamu ku rawoon waa jamono la, ku rawoon waa àdduna la, ndax indil nañu àq diggante nit ak nit, moo xam diggante baay la ak doom, moo xam diggante jëkkër ak jabar la, moo xam sax diggante nit ak nit rek la. Wax na àq ga ca nekk, waaye jàll na foofu, weesu na ko, dem na ba ci mala yi nga xamante ni nii ay mbindeefu sunu Borom lan, muy wax ne àq am na ci sunu digganteek moom. Kon mu mel ne tey ñiy wax ci lu mel ne xuquuqul xayawaanaat, ñu koy wax les droits des animaux, moom sang bu tedd ba jiitu na leen ci, ndax lépp loo xam ne mbindeef la, muy mbindeefu sunu Borom, moom xam na àq ba ca nekk. Ba ci environnement bi nga xam ni sax moom la ñuy dundee, moom digle na ci ay jàngaleem naka lañ ko war a sàmme, ba doon bañ sax ñuy yar ay ganaar ci biir kër yi, ndax bañ sobe si nga xamante ni ganaar yi fa tabaarakallaahu mën nañu ko yàq jotaay bi nga xam ni mooy jotaay yi nga xam ni dinañ fa toog di fa tudd Yàlla wala di ko jaamoo Yàlla. Kon mu ne wallaahu, Yàlla, xafizun, aji wattu la, ala kulli shay'in, ci bépp mbir, wala yansaate, du fàtte, shay'an, dara. Kon fa tabaarakallaahu nanu xalam loolu, xam ne jëf lu mu tuuti tuuti, sunu Borom mi ngi ne ci jomm di ko gis. Jëf lu mu tuuti tuuti, ñaari bindkatu jëfe, wa kaatibal amali wal xawli, bind nañu jëf jooju. Kon mu ne sunu Borom day aji wattu la ci bépp mbir te du fàtte dara. Mu ne teyit lépp loo xam ni jëf ngeen ko, fa fi kitaabillaahi, mi ngi ci téereb Yàlla bi, mu daxaran, mu di lu ñu dëxëñ, ilaa yawmil xiyaamati, ba ci bésub taxawaay ba. Mu ne wa zalika, niki noonu, wa zalika al yawm, mu ne boobu la bés day, muy bésub taxawaay boobu, mu ne maxuufun, bés bu raglu la, te yazharu, dina feeñ fii ca moom, assirru, lu nëbbu. Mu ne man amila saalihan, képp ku jëf yiw, mu ne fali nafsihi, ñel na boppam, wa man asaate it, képp ku ñaawal it, fa alayha, ñel na boppam. Mu ne wala tuaxiru tawba, bu leen yéexe tuub, yéen jaam Yàlla yi. Képp koo xam ne nekk na ci loo xam ne du noonu, képp koo xam ne nekk na ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko, na gaaw ba ko te it tuub. Tuub nag mooy la ngay jëf Yàlla gërëmu ko, la ngay jëf Yàlla tere ko, nga ba ko ba noppi rëccu ne dootoo ca dellu. Boo rëccoo ne dootoo ca dellu it, nga fas yéene fa tabaarakallaahu li des sa giiru dund yépp dootoo def ñaaw teef googu nga xamante ne ni defoon nga ko.
Muy loo xam ne danga ko fas ci sa xol, jël ci sa borom def ko seede. Loolu mooy tuub. Kon wax ko ci làmmiñ baax na, muy istixfaar gi nga xam ni sang bu tedd ba jox nañu ko moom Seydina Imaam la. Te képp ku jël wérd di nga ko def suba, di nga ko def ngoon, di nga ci def 100 suba, 100 ngoon, muy astaxfirullaha al azim allazi la ilaha illa huwa wala xayul xayum. Kon muy tawba googu nga xam ne digle na ko, noonu nga koy fase ci sa làmmiñ di ko wax, na nga ko fase noonu ci sa xol ak fa tabarakallahu shurut yi nga xamante ni nii noonu laa ko waxe léegi. Mu ne kon bu leen ci yéex. Mu ne wala tusawifu amal al xayr, bu leen di niig niigal jëf ju baax. Bi maanaa nga fas yéene def lu baax, nee na bu ko wàcc, bu ko remettre à plus tard, nee na na nga góorgóorlu taxaw ci def lu baax loolu. Kon wala tusawifu amal al xayr. Mu ne man araada minkumul xayran, képp ku namm ci yéen def lu baax, mu ne fal yuajjilhu, na ko gaawe, xabla fawtihi, njëkk muy faat. Ndax léeg-léeg opportunité daf lay rëcc, da ngay am opportunité def lu baax e ba fa tabaarakallaahu nga koy waaj di ko waaj di ko waaj ba sunu borom soppi jamonoom, mbaa boog sunu borom dogal leneen loo xamante ni nii ci yow, fa tabaarakallaahu lu baax loolu dootoo ko mën a def. Mu ne man araada charran nag, waaye képp ku nam mu ñaawteef, képp ku nam mu def lu bon, fal yu axirhu, naka yéexe. Mu ne laallahu, amaana moom, yatrukuhu, dina ko ba, xabla an yafalahu, njëkk mu koy jëf. Mu ne wa man araada allahu bihi xayran, képp koo xam ni Yàlla namm na ci yow yiw, mu ne amarahu, da koy xirtal, bil ijtihaadi, ci farlu, fil xayri, ci yiw. Mu ne wasbiru, na ngeen muñ, wa saabiru, ngeen muñalante, wa raabitu, ngeen jàppoo, wa taqullaha, ngeen ragal Yàlla, laallakum, amaana yéen, tuflixu, na ngeen texe, wa tanjaw, na ngeen mucc, min azabillahi, ci mbugalu Yàlla, al alim ba di aji metti, ashadid ba di aji tar. Mu ne ba tey wa uusikum, maa ngi leen di digal, bi xitaanil awlaad, ci xarfal gone yu góor yi, wa xaqtil banaati azwaajan, te it gone yu jigéen yi ngeen may leen buum. Kon fa tabaarakallaahu gis nañ foofu ne Seydina Limaamu li mu digle mooy ci waa këram, ku juddu dib góor ca ba ngay liir lanu lay xarfal, ku juddu dib jigéen it ca bésu tudd ba ci lañ lay may buum. Ñu koy wax sëyu joyal. Téere fiq yi wax ci jublu ci sàmm xale bu jigéen ba ba na muy màgge. Bu fekkente ni ni fa tabaarakallaahu sëy boobu ñu ko fasaloon, mbëggeel dugg na ci diggante ñaari way dencante yi, ñu daldi wéyal sëy ba. Bu mbëggeel amul nag, ñu daldi fecc sëy ba may ko keneen. Ñu gis ne loolu wax dëgg Yàlla solution la ci société bi, ndax xale ki mu miin rek daanaka moom lay bëgg. Bu ko defee ñaari xale bu ñu leen boolee ci seen ndaw, accompagner leen ci seen ànd googu, bu ñu màggee ku ci nekk sa moroom rek ngay xam fa tabaarakallaahu. Bu ko defee doxal sëy foofu ci seen diggante dafay daal dee yomb. Bu yombee nag fa tabaarakallaahu yaakaar daf see daal day am, ndax dinañu xamante, dinañu miinante, dinañu jàngante ay jikko fa tabaarakallaahu, yërmande Yàlla dina nekk ci diggante boobu. Seydina Limaamu wax alayhi salaatu wasalaam ne fa inna al mawta yatlubukum kullu xiin. Mu ne na ngeen xam ne day dee mi ngi leen di sàkku ci jamono ju ne. Wal mawtu xazzu kullu nafsin, na ngeen xam ne dee day cëru bépp bakkan la. Mu ne qaala allahu taala, ndax Yàlla aji kawe ja day wax na, kullu nafsin zaiqatul mawt, bakken bu nekk rekk dina mos a mos dee. Mu ne wal mawtu laa yaati ilaa baxtatan, te it dee du ñëw lu dul ci mbetteel. Mag ñi wax nañ ne ku mës a ñëw di tàgge Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ne ko diw day faatu na, ah waaye moom day feebar ba sax yàggul, cey moom deeyam day na mu bettee. Dégg naa daf cee daal dee teg kàddu yoom, kàddoom yu tedd ya, ne dee bu bettewul rekk deful lanu ko sant, ndax dee sunu borom daf ko sant muy bette. Kon fa tabaarakallaahu, kon ku nekk na nga ko waajal, xam ne mën na ñëw ci waxtu wu ne, mën na ñëw ci saa su ne. Te nag buy ñëw bu fekkee ne daf la fekkoon ngay jëf lu baax, fa tabaarakallaahu foog naa ni foofa dinañu am yaakaar ci yow.
Waaye bu la fekkee ci safaan ba day, fa tabaarakallaahu, xanaa rek bàyyi la ak yërmande Yàlla. Kon nanu góorgóorlu ci def lu baax fépp fu nu mënti toll. Te sang bu tedd ba Seydina Limaamu daan na wax ne lépp lu waaye ragal dee fekk la ca nanga ko ba. Lu waaye ragal dee fekk la ca rek nanga ko ba. Mu ne wal mawtu dee yaqta'u dina dog al amaala mébét ya. Wa yuutimul awlaad te it dina jirimal xale ya. Wa yanshurul jamaa te it dina tas mbooloo ya. Mu ne wal mawtu dee kaasu nadamin kaakus rëccu la. Mu ne kookus rëccu la. Mu ne wa kullu nafsin te bépp bakken tashrabuha dina ko naan. Mu ne wa man sharibaha bu ko naanee, in kaana yafalul xayr bu fekkee ni dafa nekkoon ni di jëf yiw, yandamu dina rëccu lima lam yakun xarisan alayhi li tax nekkul woon di xër ci lu baax loolu mu doon def. Mu ne wa in kaana yafalu sharra bu fekkee ni dafa nekkoon ni di def lu bon, yandimu dina rëccu xaysu fa nga xam ne laa yanfau du fa jariñ, laa yanfauhu di ko jariñ a nadamu rëccu. Ndax fa tabaarakallaahu ko def lu baax ba dem àllaaxira, Yàlla bu lay fay lu baax loolu nga def, di nga ne man de bu ma yëgoon gën a dolli lu baax loola. Nit ñëw diis la soxlaam, yow sa diggante moom ak Yàlla kese. Soxla ba bu fekkee ni ci 200 la tollu, fekk nga mën ko waaye sa xol bañ, nga nekkati 100 jox ko. Bu ëllëgee bu la Yàlla fayee 100 googu nga ko joxoon, di nga rëccu ne li tax moom fajaluma ko woon aajoom yépp bi nga xamante ni nii ci 200 la toll woon. Mu ne nit ki it bu fekkee ni da nga def safaan, moo xam da ngaa wax ci nit lu amul wala nga wax ci nit sax lu am waaye muy jëw, wala fa tabaarakallaahu nga jàdd yoon def lu la sa borom digalul, nee na bu la ca sunu borom mbugalee day di nga rëccu jëf jooju nga jëf, lu mu néew néew di nga ko rëccu. Kon fa tabaarakallaahu nanu góorgóorlu lépp lu nu doon def ci lu baax ñu yokk ko, lépp loo xam ne ci safaan bala nag nanu ko ba. Li daal lañu sang bu tedd ba digal moom Imaamillaahi il Mahdi, ndax moom gis nañu ne dee mi ngi dëgmal bépp doomu aadama, te fa tabaarakallaahu doomu aadama yaa ngi dëgmal àdduna ak seeni bëgg-bëgg. Mu ne wal mawtu dee yu farrixu mooy tàqale baynal ahbaabi diggante soppe yi. Mu ne wal mawtu dee yu farrixu mooy tàqale bayna zawji diggante jëkkër wa zawjatihi ak jabaram. Mu ne wal mawtu dee yu farrixu mooy tàqale baynal ummi diggante ndey wa waladiha ak doomam. Mu ne wal mawtu dee ba tey yu farrixu mooy tàqale baynal xabibi diggante soppe wa xabibihi ak soppeem. Mu ne wal mawtu dee yu farriqu mooy tàqale baynal xilli diggante xarit wa xalilihi ak xaritam. Mu ne wal mawtu dee yahdimu mooy mabba addiyaara kër ya wa yuxarribuha te it moo leen di ràbbal. Mu ne wa kam baladin ñaata ci ay njënd wa madinatin ak i dëkk wa xaryatin ak i village saarat ñoo mujj at laalan di gent. Mu ne wa kam talalin ñaata ci ay gent kaanat ñoo nekkoon xabla xaraabiha njëkk seenu ràpp kasiratul xalxi di way am bari mbindéef wa xasinatul binaayi ak taax yu rafet wal buyuuti ak i néeg wasaara mu mujj ahluha ay ñoñam am waatan di aji dee. Mu ne mutaballiyaatin di aji jóoru. Nit ña dee nga gis tabax ya fa nekkoon lu ñu rafet rafet daal day màbbu jóoru. Mu ne waskuru na ngeen fàttaliku yow ma bis ba nga xam ni amarallahu Yàlla dina digal li asrafil ci malaakam ba ñuy wax asrafil an yanfuxa ci mu wal suwarahu buftam ba, maanaam sifle bu rëy boobu mu yor moom asrafil. Nee na bés bu ko mbiibee, mu ne fa iza nafaxahu bu ko walee, mu ne laa yabqa du des malakun malaaka wala insun wala nit wala jinnun wala jinne wala xayruhum wala yeneen yu dul yooyu minal xalaa'iqi ci mbindéef yi ilaa waqaama ndara du dafa sax min mat ji ihi ci taxawaayam. Ndax bés bu Yàllay tukkal àdduna, malaakam boobu ñuy wax asrafil lay digal mu wal buftam ba, min maanaam mbiib ma mu yor, te malaaka maa ngi ne jottu taxaw jël mbiib ma sex di xaar ndigalu sunu borom. Du raf, du sëgg, Du jonkan, du tëdd. Na mu téyee buftam ba rek noonu la ko téyee, janook àdduna di xaar rek ndigal la jib. Xaacu googu muy xaacu, riiruk mbiib moomu, bruit ba, doomu aadama àttanu ko, benn mbindeef àttanu ko. Foor ga muy foor moom ci boppam Asrafil looloo koy rey. Wax nañ ne fooraayu mbiib moomu mën na dafay toj sax yaxu doomu aadama la, doomu aadama waxuma la ak deret jàkk yàpp ngir foor. Kon noonu la Yàlla yi tukkale àdduna. Seydina Limaamu ne kon alayhi salaatu wassalaam, nanu fàttaliku boobule bés. Mu ne boobule bés yashibu dina ca bijaaw fii ca moom as sibyaanu gune li hawlihi ngir ragloom. Mu ne xaafoo zalikal yawm, kon yéen jaam Yàlla yi ragal leen bés boobu. Bés booba nga xam ne Yàlla dafay dajale ëwal ak aaxir, dajale anbiyaa yeeg mursalina yeeg ñépp, dajale nit ak jinne. Nit ñi daal dee def saam, jinne yi wër leen, jinne yooyu malaaka yi wër leen, muy péncum Yàlla ma, sunu borom taxaw janoog mbindeefam yi. Bay lay nee na fàttaliku leen bés booba, te bés booba dina am de, te dina ñëw. Inna saata atiyatun laa rayba fiha wa inna Allaha yabxasu man fi lxubuur. Lii lanu jàngal ci sunu mujjantelu taaya fa tabarakallah. Kon mi ngi ñuy fàttalikuloo bés boobu ci jamono ju mu mënti toll, te nee na kon nañu xalaat bés boobu nga xam ne Yàlla dinañu taxawal. Bés boobu lépp lu waaye doon nëbb Yàlla dina ko génne, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Te bés bu ko Yàlla yi génnee, àdduna yëpp dañ ci ne jomm janoo jëf yooyu nga xam ne moom nga jëfoon. Kon ba ko Yàlla yi lépp di ko wax, xamuñu ne jamono dina toll fii nga xamante ni dina def tooxi doona am ci àll ba, ñu teg ko ci télé bi, àdduna yëpp janoog say tooxi doona. Kon Yàlla bu waxee ne bés booba lépp lu nëbbu woon dina feeñ, kon war nañu ko mën a gëm. Kon nañu jëf yiw ngir loola. Mu ne kon wafalool xayra, na ngeen jëf yiw li ajlihi ngir bés booba. Mu ne nag man qaddama xayran, képp ku jiital yiw, wajadahu dina ko fekk amaamahu kanamam, ca kanamam, naafian mu di aji jariñ lahu di ko ñeel. Mu ne wa zalika al yawm, boobu le bés, xaafahu ragal na ko kullu nabiyin bépp yonent, wa waliyin ak bépp waliyu, wa kulli aarifin billaahi ak bépp aarif, mooy bépp aji xam Yàlla. Wa huwa al yawmu lazi tazhalu kullu murdiatin ama ardaat. Nee na mooy bés ba nga xam ni bépp aj dina gëlëm bépp aji nàmpal la mu doon nàmpal. Nit ni mu fonke doomam, buy nàmpal doomam yitte ba mu cay am, dana gëlëm fàtte ni sax ma nga doon nàmpal. Mu ne wa tadau kullu zaata xamlin xamlaha, képp koo xam ne fekkoon na la ci ëmb, nee na di nga imbi la nga ëmboon, bi maanaa di nga wasin te sa waxtu wasin du jot. Mu ne wa tara naasa sukaara, da ngay gis nit ñi ñu mel ni ki ñu màndi. Wa maa hum bi sukaara, te fekk ni day ñoom màndi wuñu, walakin waaye li fi nekk azaballaahi mbugalu Yàlla, shadidun moo tar alayhim ci ñoom. Mu ne kon mu jàllaat ci beneen wax ni ixla moo xam leen annahu ni ki moom waajibun aji war la ala kulli cheykhin ci bépp sëriñ, an yakuna mu nekk xariisan di aji xër ala taatillaahi ci topp Yàlla wa rasulihi ak yonentaam. Nee na ab sëriñ day la ko war mooy mu xër ci topp Yàlla ak yonentaam. Waaye nekkub sëriñ ba noppi xër ci leneen lu dul topp Yàlla ak yonentaam, jalgati nga jàngale sang bu tedd ba Seydina Imaamilaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne bu xëree ci topp Yàlla ak yonentaam ba noppi nag, wa yaamuru mu digal talaamiizahu ay taalibeem an yutiu llaha ci ñu topp Yàlla wa rasulahu ak yonentaam, wa yuxawifuhum mu leen di ragalloo azaballaahi mbugalu Yàlla, wa yuzakkiruhum mu leen di fàttali, wa yuhaddiduhum mu leen di dël, wa yasjuruhum mu leen di jajj. Wa an laa yaj'ala shay'an ahamma indahu minhu min taatillahi wa rasul, mu bañ a def yitte woo leen lenn ci ñoom lu dul ci topp Yàlla ak yonentaam.
Bañ leen yitteewuloo àdduna fa tabarakallahu, bañ leen am yitte ci ñoom ci di leen utal, di leen wute alalu àdduna, wala mu leen di wute daraja àdduna, wala sax boo xoolee ci jamono ji mu leen di para wuute bi maanaa ay vote ci jamono ji nga xam ne ci la ñu toll fa tabarakallahu. Sëriñ bu ci nekk yaa ngi nàmm daas cay taalibe ngir yëkkati enchères yi, ngir fa tabarakallahu politiciens yi seet si la di sàkku ndigal ngir fa tabarakallahu nga ànd ak ñoom wala nga beddi keneen. Kon loolu du curub sëriñ ci digganteem ak taalibeem. Li ko war ci digganteem ak taalibeem moom mu jaamuloo leen Yàlla, yittewoo leen nit topp Yàlla. Kon yitteem ci moom ci taalibe yi rek na doon topp Yàlla ak ragal Yàlla ak toppit yonentam bu tedd bi fa tabarakallah. Mu ne man kaana yad'u ilallah, képp koo xam ne nekk nga di woote jëmale ci Yàlla, wa zaima mu njort annahu fi tarixin mustaqim, niki moom day mi ngi ci yoon wu jub, yoon wane coy. Mu ne wa yatlubu mu sàkku talaamisan ay taalibe. Kon mu mel ne responsabilité la boo xamante ni responsabilité bu mag la. Yow jàpp nga ne yaa ngi ci yoonu Yàlla, nga sàkku ay taalibe. Mu ne wa jaala mu def nag hammuhu yitteem xotaama dunya, poñetu àdduna, alalu àdduna. Wa tarakahum mu bàyyi leen yafaluuna ñuy jëf shahawaatuhum, baa bokk ñuy topp shahawaatuhum seen bànneex. Walam yasjuruhum te jajju leen, aw wahadahum wala mu dig leen annahu ni ko moom yun jiihim mën na leen texeloo bi xayri taatillaahi ci lu dul topp Yàlla wa rasuli ak yonentaam. Mu nekk annahu mel na ni ki moom day asxata rotal na nafsahu bakkanam fi suqtillaahi ci sànju Yàlla, bi maanaa ci merum Yàlla. Ah, wax ji sëriñu jamono war nañu ko dégg. Jaamu looloo taalibe bi Yàlla, nga gëmloo ko ne ëllëg si biir àllaaxira yow am nga fa benn pouvoir ne mën nga ko fa texeloo, texeloo ko ci lu dul topp Yàlla. Sang bu tedd ba day Seydina Limaamu nee na mel na ni ki yow rotal nga sa bakken ci merum Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne wa adallahum mu sànk leen, wa adaahum ñu sànku. Mu ne waaye waxum ñoom yatlubuna dinañu sàkku yowmal xiyaamati bésub taxawaay ba alxaqu àq ja, in jailoo bu fekkee ni dañoo réere woon kasibahu ay fenam. Mu ne bu fekkee ni taaliba yooyu de dañoo réere woon fenu sëriñ ba, dinañu sàkku àq ci seen digganteeg sëriñ booba. Mu ne waaye walakin li fi ne in lam yaj'alu bu fekkee ni réere wuñu woon kasibahu ay fenam, ilaa annahum dara ñoom raaw danoo gisoon xifata diinihi woyofaluk diineem, wa taysiirihi ak jàppandalalam lahum di leen ñeel maa ca la nga xam ne kaanu nekkoon nañu alayhi ci moom minal maasiyati ci ak moy. Mu ne laa yanfa'uhum du leen jariñ atalabu sàkku ga minhu ci moom shay'an dara. Ka annahuma zibyaani xaariyaani, dañuy mel ne ñaari till rek yu di way lokki. Bu fekkee ni fa tabaarakallaahu taalibe bi moom xamoon na ni sëriñ bii daf koy nax, waaye mu gisoon ci intérêt ànd ca nax ya. Ah, bu fekkee ni dafa taxaw ci sunu kanamu borom ne yow sunu borom sëriñ bii de daf ma doon nax, na nga jël sama àq ci moom. Nee na moom dafay perte, sëriñ bi dafay perte. Sàkku àq jooju nee na du ko fa jariñ dara. Bu ko defee nag dañuy mel ni ñaari till yu di aji lokki rek. Taalibe bi dafay daal di topp sëriñ bi. Bu ko defee sëriñ ba daal di tiit fëx, foog ni dina jël yiw ya nga xam ne am na ko fa kas néew, wala mu foog ni dinañu jël ay bàkkaaru taalibe booba jox ko. Bu demee ne ko yow kat àdduna yaa ma fi doon sànk, yaa ma woyofalaloon sama diine, yaa ma toppaloo woon àdduna, toppaloo ma ay caaxaan, ba pare dig ma ne àllaaxira am nga fi dara. Bu ko defee sëriñ bi bu daal di tiitee daw, taalibe bi daal di wëlbatiku, sëriñ bi daal di wëlbatiku ne taalibe bi yow yaa gënoon xam ne dama lay nax, waaye gisoon nga ci sa intérêt ba tax looloo waraloon nga topp ma. Bu ko defee taalibe bi tiitati foog ne moom it ñàkkul ne am na amel na àq bu mu amal sëriñ bi, mu daal dee dawati.
Kon fa tabaarakallaahu ñu mel ni ñaari tëll rek. Kon jaam Yàlla yi, nanu bàyyi xel bu baax ci jàngale yi nga xam ni moom la sang bu tedd bi jàngale, muy Seydina Limaamu. Moom nag moo ko sañ a wax ndax moom mooy sëriñu sëriñ si. Moo ko sañ a wax ndax mooy sëriñu sëriñ si. Mooy seydil awwalin, mooy seydil axirin. Moo woote ne may imaami laa il mahdi, imaamu kumul muntazar, ilimaan ja ngeen doon xaar. Kon moom la Yàlla jiital ci jaamam yi. Mooy imaami laa i al Muxtaar, mooy ilimaanu Yàlla ju ñu tànn ji. Kon indil nañu ay jàngale lu ñuy mucculoo ci àdduna, mucculoo ñu ci àllaaxira. Képp ku dem sib sëriñ, danga fa war a dem ngir sàkku fa yiw, sàkku fa xam, sàkku fa mu teg la ci yoonu Yàlla. Waaye lii boo ko fa amul, toog fa, yaa nax sa bopp. Ndax bàyyi lay wax na ak ñun, te Seydina Limaamu de jullit ñépp la waxal. Moo waaye ku topp sëriñ ren ba déwén, xoolal lan la la yokkal ci sa wàllu ragal Yàlla, xoolal lan la la yokkal ci sa xam diine, xoolal lan la la yokkal ci sa taqwa. Waaye ànd akub sëriñ ci ay caaxaan, ànd akub sëriñ ci ay naxante, ànd akub sëriñ ngir bëgg daraja, yaa ngi nax sa bopp te àdduna la yem. Kon fa tabaarakallaahu, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam day avertir nañu képp ku ne gëm na ko, na jàng xutbaam yi te bàyyi ci xel. Mu ne: yaa ayyuhal muminuun, yéen way gëm yi, xaafoo llaaha, ragal leen Yàlla, wa xaaful mawta, ngeen ragal dee, wa sakratuhu, ak sukuraat, wa shiddatu nazi ruuxi, ak tartaruk rocci ruu, wal xabri, ak xabru, wa zulmatuhu, ak lëndamaayam, wa su'aalul malakayni, ak laajug ñaari malaaka yi, wa azaabil xabri, ak mbugalu xabru, wa di'tatuhu, ak xataayam, wa tuula muksihi, ak yàgguk saxwaayam, yàgguk sax ga ngay sax ca bàmmeel, ilaa yawmil xiyaamati, ba bésub taxawaay ba, wal baas, ak dekki, wa hawli yawmil axir, ak ragluk bés bu mujj ba, wa siraat, ak siraat, wa naar, ak safara, wa ma aadda allahu alkafirin, ak la nga xam ne Yàlla dikk na ko yéeféer yi, wal munaafiqin, ak naafiq yi, min al azaabi, ci mbugal. Mu ne wa haza, lii day, kafa, doy na, waazan, cig waar. Kon fa tabaarakallaahu, jaam Yàlla yi, noonu góorgóorlu bu baax ci jàngale yi nga xam ni moom la ñu Seydina Limaamu jàngal. Lépp loo xamante ni nii wax nañu ko fii, moom indi na saafara sa. Lépp loo xam ne wax nañu ko, indi na saafara sa. Ndax saxal nañu ci zikru illaahi, te zikru illaahi muy zikrullaahi dafay yokk ragal Yàlla, dafay yokk ngëm cib jaam. Rawatina nag mu indil ñu baatub laa ilaaha illallah, dafay raxas xolub jullit ba imaan mën caa dugg. Waaye nag ni ma koy faral di waxe ci jamono ju ne, nga zikkare nii nga xam ni moom la ko diglee, nga fonk charte ya tegu ca, bañ cee dugal po, bañ cee dugal puukare, bañ cee dugal caaxaan, bañ cee dugal i way. Lii mu ñu jox ci zikr, moo xam ci wérd bi la, moo xam ci tasab bi, ngëneel yi mu indi dinañu def ñuy mucculoo ci lépp li nga xam ne wax nañu ko fii, dinañu ko ragalloo. Fa tabarakallahu ci sukuraat, nee na ragal leen dee, ragal leen sukuraat. Ñu gis ne néew na saabab Seydina Limaamu boo xam ne bu tolloo ci sukuraat dina nekk ci jal-jal mbaa boog mu yëg mettitu sukuraat. Moonte surru ba dey lii woyofal sukuraat ci waa axlullaahi, Seydina Limaamu def dal nañu ko ci suñu tasab bi. Waaye bu fekkee ni yow nee nga Limaamu nga gëm, te zikrullaahi saxaloo ko, bariloo ko, sellaloo ko, ah, ndax sa ngëm dina yokku, ndax sa xol dina laab, dina sell? Bu fekkente ni yow jox na la tasab ci waxtu julli wu ne, boo jëfewul tasab boobu, ah, yow mbokkum jullit mi, ndax sirru ba mu ca def nga xam ni moom mooy waral ne laayeen doo ko gis mu nekk ci mettitu sukuraat, lu dul dañuy jékki-jékki rek ne ah, moom day nelaw na, te fekk nelawam yooyu ma ngay xippee àllaaxira. Njaboot ga sax di werante, ñii naan dee naag deewul, ndax dañuy jàpp ni ci ay nelaw rek la ne, ndax bi maanaa woyof ga nga xamante ne ni moom la mettit ga woyof.
Ba ñuy rocci ruuit gi fa tabaarakallaahu, sang bu tedd ba Seydi Abdullahi daan na faral di wax ci jàng yi bu ab saabab Seydina Limaamu tolloo foofa, naka la Seydina Limaamu yi ñëwee taxaw janook moom, naka la malaaka yi ñëwee fa tabaarakallaahu jël sarbet ca sarbetu àjjana ya, trempé ko ca ndoxu àjjana ya, lëmasi ko ruuga ba nga xamante ni du yëg rocci ko ruuga ak tartar ga. Mu ne fa tabaarakallaahu ak xabru ak lëndamaayam. Gis nañ Seydina Maam Alassane, Yàlla na Yàlla yokk leeram, moom it naka mu daan insister ci ne kat léegi ñi ngi gis ay laayeen yu ñuy denc fii seen jëmm di soppeeku. Kon loolu lépp Seydina Limaamu dëxëñ na ko ci jaamu Yàlla yi mu jox muy wér di beeg tasab bi ak yeneen nag yeneen ak yeneen yi nga xamante ni indi na ko ci ay ngëneel. Ak laajug ñaari malaaka yi. Malaaka yi lan lañ lay laaj? Kan moo doonoon sa boroom? Kan moo doonoon sa yonent? Lan moo nekkoon sa téere? Waaw, yow lii Seydina Limaamu jox la ko, saxalal la ko ci sa làmmiñ. Subhaanaka inni amantu billahi wa rusulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawmil axir. Waaw, lépp loo xam ne yaa ngi koy dëkkmal di ko dëgtal ci sa nopp boroom bés bu jot. Ndax bu fekkee ni saa boo sujjootee wax nañ ne mel na ni ki jël nga sa gémmiñ dëgtal ko ci sa nopp boroom. Waaw, kon ndax malaaka yooyu dina jar ñu ñëw di la laajam déet? Wala bu ñu la laajee day sax dina fekk yow tontu ba miin nga ko ci sa làmmiñ. Kon fa tabarakallahu nañu góorgóorlu bu baax ci jàngale yi. Xam moom Seydina Limaamu ba mu ñu indilee jamono wax nañ ñu ne lan mooy saafaray jamono. Ba mu ñu waxee it àllaaxira la fa am ci yu raglu, wax nañu it naka la ñuy def ba mucc ci yu raglu yooya. Ba mu ñu waxee it ngëneel ya fa nekk ki xéewal ya, ndax Yàlla yërmande kese la, wax nañu it naka la ñuy def ba am ci xéewalu sunu borom yooyu fa tabarakallahu. Kon mbokk yu tedd yi nga xam ne yéen ak ñu doon déglu fii ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3, yéen a ngi àndoon ak seen mbokk Ababacar Laye Bass ci seen émission firi xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni àllarba bu jot dinañu ko amal ci waxtu 20h30. Ñi ngi ko daan def 20h, waaye mu mel ne waxtu woowu da di waxtu wérd ak fa tabarakallahu waxtu julli, ndax timis gi boo ko fi jullee sëlmal dëgmal wérd bi nga xam ni moom la la Seydina Limaamu jox alayhi salaatu wassalaam ba noppi ca julli gee nag dooga mën a jublu ci yeneen liggéey, ndax waxtu yooyu waxtu jaamu Yàlla la, waxtu wéet ak borom bi la. Fa tabaarakallaahu ñu xamee ko noonu rek, looloo tax ñu daanaka xaw a puusaat tuuti émission bi def ko 20h30, ñu xamee ko noonu. Ñu leen di xamalet ni fa tabaarakallaahu seen émission téere diine ji incha allahu dinañu ko tàmbaliwaat altine bii di ñëw, moom it ñu def ko ci waxtu 20h30. Incha allahu taala dinañu leen dëkk tël téere yi nga xamante ni mag ñi bind nañu ko, te mu mel ne àndoon ngeen ci ak Serigne Libaas Sall bu daayira Castor, àndoon ngeen ci it ak seen mbokk oustaz Ibrahima Diop bu Cambérène, ki leen ci doon gunge di oustaz Ndongolaay. Incha allahu altine bii di ñëw dinañu ànd ak yéen wéyal ak yéen ci seen émission boobu. Ñu leen di fàttali it émission tafsirul Quran bi nga xam ne ajjuma ju jot ci waxtu 16h di ngeen ci ànd ak almarhum radiallahu anhu al imam Sakhir Gaye al Yëmbali al alimul allaama, boroom xam-xam bu ràññeeku boobu di sawu diine ji di Mouhamadou Sakhir. Dinañu leen dégmal ajjuma bu jot ci 16h incha allahu tafsirul quraanam. Ñu ñaan Yàlla na Yàlla yokk leer. Kon mbokk yi nga xam ne yéen ak ñu déglu, ñu ngi leen di sant bu baax ci déglu bi, di wax sunu borom mi baax te amuk mbaax, Yàlla na nu baaxal, baaxal sunuy mbir, baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.